Salaam la famille, j'espère que yéen ngi ci jàmm bu baax. Mais sama gars yi, suñu série préférée jamono ji souffrance bi bari na ci trop trop trop. Gis ngeen ki nga xam ne si ne moo di Arona Benga mi ngi souffrir, ki nga xam ne si ne moo di Aïssatou jamono ji mi ngi souffrir, même Samsidine Aïdara mi ngi souffrir lu métti métti, ak li nga xam ne si ne Sara mi ngi ko koy teg toujours. Ndax Sara gis ngeen ne ba tey ji moom mënuñoo confirmer ne dafa bëgg Samsidine Aïdara, ndax la nit boo ko bëggee doo xool ay jafe-jafe ak lu koy toroxal chaque jour nga ciy dox pour man. Ndax Sara boo leen xoolee chaque jour moom luy toroxal Samsidine rek lay def, ndax bu fekkoon daf ko bëgg bëgg Samsidine takk ko, xanaa jamono bii nii dina xool naka la koy neexale ba Samsidine assumé jéem waxtaan ak Aïssatou jéem ko takk. Mais boo leen xoolee Sara moom dafa mel ne li ko neex mooy détruire ki nga xam ne si moo di Samsidine Aïdara. Boo xoolee sa dëgg-dëgg moom pour nga gëm ne Sara dafa nopp Samsidine, man jaaxal na ma. Man de wax dëgg yàlla jamono ji moom mënumaa gëm ne Sara ku bëgg Samsidine la. Yéen ñi nga xam ne si nag gis ngeen ne Sara dafa bëgg Samsidine, wan leen ma ko ci commentaire yi, au moyen des choses ngeen jox ma benn cœur vert, wan ma ne carrément Sara dafa bëgg. Képp ko xam ne nag gis nga ne Sara bëggul moom, jox ma cœur blanc rek pour explication bi yomb, nga xam ne Sara mi li nga gis mooy bëggul Samsidine. Man daal affaire bi jaaxal na ma trop trop jamono ji mi, ndax man mënumaa comprendre nga bëgg nit ki chaque jour ngay xool lu koy souffrir loo nga di ci dox toujours, vraiment doon na lu doy waar. Mais gis nga xam moo di Alice nag toppaan na mbëggeelam ba defaat erreur bu rëy rëy rëy. Tey nag li tax scandale bi rëy mooy ki nga xam ne yem na ci mu di Arona. Arona jamono ji li muy dund metti na, bu ci boolee gis magam di dund loo xam ne si ne vraiment ak njaalo la, day metti ci moom trop. Ndax Arona nit ki mu doon ngeen xalaat ma dafa doon nit koo xam ne si ne doxul ci ay caaxaan, wàllum tëddee jigéen wala fawee jigéen, nekkul ci yooyu. Gis ngeen ko, yàlla da koy natt toujours, jigéen ñi muy topp ay taxawaalukat lañu doon, mais moom ba tey mi ngi resté fi mu resté, muy lan? Sàmm boppam, fexe ba du jaxasu ak benn jigéen boo xam ne si ne sequ ak yow li nga xam ne si moo di mariage. Moom boo leen xoolee ba tey ci position boobu la nekk, moo tax ay mbiram vraiment affaire yi day metti ci moom trop, day compliqué. Gis ngeen ki nga xam moo di Zil tamit ba tey dafa ñëwoon ngir jégalu si, mais amaana seytaane ëpp na leen doole wa ilaa ñu topp seen bëggeel ba def loo xam ne waruñu ko woon a def. Mais Zil nag jamono jii nii wax dëgg yàlla war nañu wax ak moom, ndax boo leen xoolee gis ngeen Rosé ci matin bi li mu ko conseillé, waxtaan ak moom, digal ko pour mu xool fi mu teg ay tànkam, bañ a jàll ci sentiment ki nga xam ne si moo di Alex, mais teewul mu dem répété waat la même chose. Boo leen xoolee day mel ne Zil moom tamit dafa jël décision wàññeeku, moom nit bëgg a nekk caaxaankat, vraiment loolu lay bëgg a nuru. Ndax nit ki mënoo toog ak sa xarit mu wax la li mu lay wax, conseil la, conseil yu rafet, nga wàññeeku woon ginnaaw dem def la la neex, day mel ne li ngay def yaa ko tey en réalité boo leen xoolee. Mais ki nga xam ne si ne mooy Arona Benga nag jamono ji ne bëgg naa xam yéen ñaari couple yi ne ban ngeen gis ne moo ciy dem, diggante ki nga xam ne si ne moo di Kati ak ki nga xam ne si moo di Nastu. Ñaari couple yi daal bëgg naa xam ban ngeen gis ne moo ci war a dem, moo ci gën a nice, bëgg naa ko xam ci commentaire yi. Ndax ki nga xam ne si moo di Kati moom bëgg na ba tey ki nga xam ne moo di Rosé, mais Rosé est-ce que mbëggeelam commencé wut di wàññi ko ak ki nga xam ne si moo di Kati? Loolu mooy vraie question bi jamono ji nii. Ki nga xam ne si ne nag moo di Nastu jamono ji nii am na sens pour duggaat ci dund ki nga xam ne si moo di Arona, ndax Arona li mu bëgg mooy jigéen bu ko comprendre, jigéen bu ko déggal, jigéen boo xam ne si day toog ci wetam di ko jàppale. Te boo leen xoolee Kati moom daanaka dafa xaw a sànga neere, li mu war a def lépp defu ko ba mat. Moo tax daal bëgg naa xam yéen ban gis-gis ngeen am ci ñaari couple yi. Yéen ñi nga xam ne nag gis ngeen ne Kati ak Arona ñoo war a nekk, defal leen ma numéro 1 ci commentaire. Yéen ñi nga xam ne si ne nag gis ngeen ne ki nga xam ne si ne moo di Nastu moo war a continuer dund ak ki nga xam ne moo di Arona, jox leen ma numéro 2 bi, war na seen gis-gis ci ñaari couple yi, kan moo gën ci Arona laa leen laaj, 1 bi wala 2 bi. Sama gars yi, maa ngi leen xaar ci commentaire yi, di leen jox dëgg ci beneen vidéo incha allah. Bu leen fàtte abonné te ngeen like vidéo bi baax a baax. Jaa ngeen jëf.